Asalaamaaleykum mbokku internet Mak TV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokku diaspora bi ñëpp ñi nga xam ne ñu suivre Mak TV Sénégal. Tey ñu ngi fi nga xamante ne ni mooy Ñaaxi Tali di koñu Waalo. Tey ñu ñëw fii li nga xamante ne mooy anniversaire Abdoulaye Wade, ex président Sénégal. Ñu déglu askanu Sénégal seen waxtaan tey ci loolu ak li nga xamante ne tey Abdoulaye Wade moom lañ doon njëriñ ci réew mi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu ba léegi. Naa leen dañuy ànd ak yéen ñu wax def waxtaan bi nga xamante tey di anniversaire Abdoulaye Wade, di ko ñaanal nag mu gudd fan lool lool, gudd fan gu ànd ak wér. Papa, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Tur bi?
Cheikh Mbacke Dia.
Cheikh Mbacke Dia.
Waaw.
Papa, yan souvenir nga ñu mën a fàttaliku ci li nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade?
Abdoulaye Wade ga xanaa dañ ciy wax tuuti rek, li ñu ko fàttali bari na. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, yàgg fi loolu te wér. Ku baax la, yëwan xol bu rafet, am yërmaane. Waaw, wala ku baax a baax, am na yërmaane. Bi mu fi nekkee réew mi am na jàmm, réew mi naat na, lépp di dox. Waaye léegi nii dara doxul, yëpp ngi taxaw. Waaw, dara doxul. Ñu ngi ko ñaanal gudd fan, wér-gu-yaram, mu yàgg fi lool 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 te wér wér, ànd ak jàmm ak lislaam.
Yéen ñi nga xam ne yéen nekkoon ancien PDS yi boobu ak yéen, noonu doon dundee ak moom si li nga xamante moo nekkoon campagne yi ngeen doon def ak liggéey yi ngeen doon sekk ak moom?
Xanaa jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek. Léegi position amatul, position léegi dañoo ragal. Léegi lu ñu leen wax rek ñu nangu. Léegi parti position amatul. Abdoulaye Wade moo amoon parti position, dafa ñeme woon, am fit. Waaw, léegi ñi nekk fi léegi amuñu fit, moo tax léegi parti position amatul. Abdoulaye Wade moo nekkoon parti position, waaw.
Tey mu nekkoon li nga xamante ne tey mooy bisu anniversaire am, sama sénégalais yëpp tey doon ko ñaanal bu baax a baax. Tey yow en tant que nekk li nga xamante ne ni PDS nga, tey yan loo koy wax tey, lan nga koy ñaanal?
Xanaa dañ ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, yàgg dund dund ba dund sàppi ko, mu daa ko dem àjjana. Ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ci anniversaire am bi, yàlla na fi yàgg te wér. Président Abdoulaye Wade, yàlla na fi yàgg te wér lool. Di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, dund bi am na njariñ. Waaw, loolu laa ko ñaanal, mu yàgg lool te wér.
Da ngeen gis ne réew mi dafa manqué Abdoulaye Wade wala réew mi dafa soxla Abdoulaye Wade?
Waaye manqué na ko ak comme manqué, ñëpp ngi jooy, ñëpp ngi jooy. Abdoulaye Wade manqué na ko lool kay, am na yërmande. Waaw, bi mu fi nekk réew mi doxoon na, lépp ngi dox. Waaye léegi réew mi dara doxatul, lépp taxaw, lépp ñu ngi koy jooy kay, ñu ngi koy jooy. Waaw, ku ko wax ku waxul yëpp ñu ngi koy jooy.
Salaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Adama Ndiaye. Ku baax la de, Abdoulaye Wade ku baax la. Bu ma sañoon de man mooy continuer. Man de li ma gis fii, li passé ma ko gënal. Waaw, loolu de moom mën naa ko ci wax. Xam naa nag jàmbaar la itam nag, te ndax mag la, te li mu mën gone mënu ko. Loolu nag jar na seen. Man de maa ngi ko ñaanal fan wu gudd. Am na ko sax, waaye na gën a yokk. Waaw, loolu de la xam naa ko ci moom.
Ñu ngi lay jaajëfal kon ba.
Waaw, merci, jërëjëf.
Asalaamaaleykum papa, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi nan la?
Ousmane Ba. Xanaa retard bu metti sax. Abdoulaye Wade bu yoroon réew mi ba tey kon weesu nañu fii, kon weesu nañu fii, weesu nañu fu ñuy joxe ay bourse sociale ak ay yi réew mi toll fi mu ne nii ci deltu gannaaw. Commencé ko ci waxuma démocratie bi sax, mais maanaam développement wu nit ñi dafa wàññeeku bu baax a baax a baax. Esprit nit yi sax dafa yàqu léegi, tellement que ñàkk gi dafa metti. Boo seetee nit ñi léegi danoo maanaam day mel ni koo ci dajal ci mbedd bi sax day mel ni ku mer, tellement que dañoo kontaanul. Maanaam problème yi ci seen bopp yi moo bari ba nga xam ne béggatuñu daal. Te loolu yëpp ñàkk la, ñàkk coxor. Dañu am coxor boo xam ne sax da nga koy sentir ci nit ñi, ñàkk ko waral.
Kon jàpp ngeen ne Abdoulaye Wade nekk na ko xamante ne actuellement que ni bu doon seen sago sax mu ñëwaat ci réew mi tamit benn.
Abdoulaye Wade bu fekkoon ne dañoo mënoon ne nit ñi nañu wàññiwaat seeni at yi ñu war a dund ak yi ñu war a wér, loolu boo fekkoon ne tey ni may laaje nii da ngaa topp yàlla dafa dogaloon loolu mën a ne tey Abdoulaye Wade dañ koy delloo ci 25 ans. Man dinaa joxe lu bari ci sama dund man ak sama wér, maak sama njaboot ñu macha Allah ñu bari, maak sama famille ak ñu bëree bëri, Sénégalais yu bari, yàlla xam na ko, parce que loolu jaamu yàlla lay doon.
Tey anniversaire am bi tey lan nga koy ñaanal ak lan nga koy tamit gën a dénkaat tamit?
Xanaa di ko ñaanal yàlla, yàlla gën a guddal fanam, aaral ñu ko mu wér, wett li ñu nekk fi ba doomam ji nga xam ne tey Mooy Karim Meïssa Wade, nga xam ne dañ ne barmoolu gëléem la, ñeme fanaan ci bitti, ragal fanaan ci bitti. Te moom nag Yàlla def na sax nag daa ragalul nag far, daa ñeme te ko mote nag sëkk. Ba mu fekkee accession au pouvoir comme ñun ni ñu fekkee woon accession à 2000.
Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Tur bi nan la?
Youssouf. Youssouf le grand chanteur. Anniversaire bi dañ koy ñaanal mu yàgg fi rek te wér, affaire yi gën a baawaan. Muy suñu père, heure bi bu fi nekkoon li yëpp daa am, moo fi nekkul rek moo tax di ko ñaanal rek. Happy birthday to you rek, bés bu dellu si day neex, waaw.
Nga ñaan Ablaye Wade.
Waaw, di ñaan nag feebar bi jóge fi, moo yàq lépp, balaa bi daa war a gaaw jóge fi, ñu toroxal, commencé toroxal seytaane nag, waaw, di tëgg, waaw. Maami na bee moo gën ku li fatle, man de bëgg naa leen lool, bu leen Yàlla fayee seen xol, bul moolu bul kilaabe, wóolu naa, wóolu naa Yàllay borom jaami, buri buri laa wóolu ale ay sa njéeme.
Waaw mbokk yi, li ngeen indi doon tey li nga xamante ne tey mooy reportage bi ñu def si li nga xamante ne mooy anniversaire wu Abdoulaye Wade. Gis ngeen askanu sénégalais yi seen xalaat bi ñu joxe ak ñaan yi ñu ko ñaanal, lépp li nga xam ne ñaan nañ ko si mooy suñu góor gi, Yàlla na ñaan yi nangu, di ko ñaanal mu gudd fan lool, gudd fan ko ànd ak wér. Jërë ngeen jëf, restez connecté Mak TV Sénégal, Mak TV International. Ñu ne yéen ñaan la forever, loo leen bëgg rek ñu indil leen ko. Merci beaucoup.